Nawet bi du sunu nawet. Ok, comme ça semble satisfaire tout le monde, amul benn problème. Bi pétrole bi génnee, doq yu jëkk yi, kan lañ ko jox? Kan lañu jox doq yu jëkk yi? Yi ñu fi mujj inauguré, kan moo ko inauguré? Lan moo dal sunum réew? Lan moo xew ba lu mel nii dal ci kaw Sénégal? Ministre ñemee taxaw wax ne nawet bi du sunu nawet. Nawetu kan la? Soxlawuñu loolu. Li ñu soxla mooy taxawaay, du ay wax. Arrêtez de faire la politique. Vous êtes élu. Le président du Sénégal s'appelle bien Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Son premier ministre est le président de son parti, monsieur Ousmane Sonko. Vous étiez membre de la coalition Diomaye Président. Vous êtes élu à des postes de responsabilité d'un État. Un État, c'est une continuité. Li ñu fi fekkoon ci lu baax ñu def ko, tey ñëpp mën nañ jàpp ne yéen a ko def, ndax yéen ay incarné état. Li ñu fi fekk te warula am, waruñu koo def, yéen a ko war a jubbanti. Li fi ay nit defoon te waruñu koo def, yéen a leen war a yar. Bu dee lu ñu war a nangu ci seen yoxo, yéen lañ ciy xaar. Bu dee ñu ñu war a teg ciw yoon, yéen lañ ciy xaar. Bu dee ñu ñu war a duma dóor leen, sunu yoon nekkul ci loolu. Li sunu yoon nekk mooy état. Mën ngaa falu président lundi, mardi catastrophe humanitaire am ci sam réew. Tremblement de terre buy am cim réew du tremblement de terre u kenn. Li xew bërki démb Turquie, li xew ci Syrie, xew ci yeneen dëkk yi, boo amee catastrophe humanitaire ba nga mesurer ko ba mu wóor na li ëpp na say yoxo, décréter ko, woote ndimbal à l'international, ñu yónnee la ay moyens, parce que day am urgence yoo xam ne boo ko réglé wul dana la jural ay jafe-jafe fii ak 6 weer wala at. Ñi génn ci seeni kër mënuñoo dellu ci seeni kër ci nawet bi, te nawet bi wàccagul, ñu ngi ci wax set jëm sattumbar. Ñi nga xam ne ñoo tawat mënuñu xaar, xale yi mënuñoo ñàkk a lekk, mënuñoo ñàkk a naan, ak mag ñi, nit ñi mënuñoo ñàkk a dem wanag. Loolu lan moo koy def? En cas de situation de catastrophe humanitaire, un État doit être pragmatique, un État doit être rapide, un État doit être très réactif. C'est ce qu'on attend de vous. Dans un terroir bu mel ni Touba, nga xam ne déjà l'élan de solidarité a été lancé par Touba ci kanam, nit ñi taxaw, kenn ku ne la nga mën yaa ngi koy defal sa morom. Dëkk boo xam ne borom dëkk ba du jàmbat, yaa rabbi in ataytani fa shukru la wax, wa in manata ridan fa sabru. Li nga xam ne moom bëgg na ko ci boroomam, su ko amee sant, su ko amul muñ. Dëkk boobu nga xam ne boroomam lu am mu delloo ko ci Yàlla, wutul un responsable pour cette situation là, wutuñu un bouc émissaire, newuñu diw la ñuy tër rendi ndax lii am moo ko waral. Yàlla ci coobareem moom mi def di dindi, moo sotti ndox mu bari Tuuba, moom mi ñu defal nag fi jamono toll balaa taw nit ñi yëg ko, te ñun amaguñu foofu tolluwaay boobu, àggaguñu fa. Kon jàpp nañ ne bett nañu, akay bett nañu, mais lu la bett yow ngay état, da nga am noo war a réagir. C'est pas à l'état de chercher un bouc émissaire pendant que les enfants de ce pays souffrent. Non, régleel situation bi am ba noppi, defal sa kem kattan ba ñu xam li nga war a def, def nga ko ba noppi, nga door a xool nag, évaluer situation bi, xam lan lañ fi waroon def te defuñu ko, ak li nga xam ne kat war nañ ko def ba lu mel ni bum amati. Dëkk bi ni mu toll Touba, dama ne heure bi waroon na fekk président jël hélicoptère dem wër ko xool situation bi. C'est la deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique. Heure bi waroon na fekk ñu yëngal réew mi ba ñu xam ne kat li xew lu metti la, te yamul Touba. Kaolack mi ngi ci situation, Ak yeneen dëkk. Lii doy na waar. Mais nag li am mooy Sénégal politique da ko yàq. Saa boo yëkkatee sa kàddu wax farata, ñu ne day politique. Il paraît que sax ñun ay nervis religieux lañu. Ñenn ñi dañuy dem waxi safaan, mais loolu du ñu tee wax sunu farata ci réew mi de. Du tee taxawaay bi ñu war a am ñu am ko. Lii ma gis, c'est de l'irresponsabilité. Du dëgg, du yoon, du njàmbaar, du ngóora, du fit, du jom. Am na situation boo xam ne bu amee taxawaay rek la laaj kese, waroo sa xalaat lu dul lu génnee nit ñi ci safaan bi. Épidémie yaa ngi fi, nit ñi, les gens, ils ont besoin d'aller aux toilettes, faw ñu dem wanag, nit ñi faw ñu naan ndox mu set mu sell. Te li xew mooy ndox mi jóge ci kaw asamaan wàcc, afa am ndox yu mu fekk ci suuf, mooy foos yi. Fosse septique yi dina déborder, jaxasoo ak ndox mi. Nit ñi seen oto yi, assurance yi, heure bi waroon na fekk état bi mobiliser leen, ñu xool qu'est-ce qu'ils vont faire, parce que am na ci ñoo xam ne seen alal yooyu di yàqu, presque seen yaakaar yépp ci la yem. Kër yi ñu tëj, ay borom barke am ko, ñu fexe ba mobiliser leen comme ni ñu def waa Touba ci kanam, ñu ubbi yenn barab yi, ubbi yenn kër yi. Bu ñu mënta ubbi bâtiment ya sax, ñu def fa ay xayma wala ñu def ay abri provisoire. Mais réaction bi war a am amagul. Dëgg nag moo ñu fi bàyyi. Mu neex dañ koy wax, mu naqari dañ koy wax, kenn mënu ci dara. Lii xew lu doy waar la te lu raglu la, parce que boroom kër day am fit, boroom kër day am fit. Sa baay mënta dee lu mat 6 weer, dégg nga, poto bi daanu, nga naan bàyyee ko fi defoon nangam ak nangam. De demal nga joyante poto bi, defar ko ba mu jekk. Bàyyi dee na. L'ancien régime, c'est fini, c'est fini. Si vous avez des comptes à régler avec ces gens-là, mais essayez de le faire. Na tege ci yoon rek, na tege ci yoon rek, na bu mu doon un règlement de compte politique wala leneen. Ku ngeen jàpp ne li mu yoroon wala li mu doon def tegu ko ci yoon, yar leen ko, teg leen ko ci yoon. Amuñu luñ ci, amuñu ci benn sentiment ci loolu. Sunu yoon nekkul ci loolu. Sunu yoon ci lim ne mooy doxinu réew mi ak lu koy jubal ak lu koy teg ci yoon. Loolu nag ngeen diggee. Situation bii nii, situation bu doy waar la. Encore une fois, ñoo ngi koy suivre nag, ñoo ngi koy suivre.